مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبحق صلى الله عليه وسلم أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله. اللهم بلغنا وإياكم صيام هذا الشهر المبارك وقيامه. اللهم أهل علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والعون على صلاة وصيام وتلاوة القرآن. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا يا رب العالمين. مبارك عليكم شهر رمضان وكل عام وأنتم بخير. آمين. Bokk yi janool, ñu ngi ñëw yéen seen tafsirul Qur'anul Karim, seen Rahmatu TV. Ñu leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi, di ñaan Yàlla ni ñu ko tàmbalee tey ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla na Yàlla may kàttan ak wér ak tal ak jàmm ba ñu àgg si alhamdulillahi rabbil alamin. Lépp lu ci dotu ko ci kàddu, Yàlla nañu ko Yàlla boole defal yiw, def suñu dégg ak topp ci barkeb sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xam nga Alquranul Karim mooy kanzul muminin, mooy ndamul jullit yi. Alquranul Karim silaahul mu'min, mooy armab jullit ñi. Alquranul Karim mooy bataaxal bi nga xam moom la Yàlla wàcce jox ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu indil ñu ko. Moo tax Yàlla di wax ne wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaas ma nusila ilayhim. Kon Alquran moom la Yàlla wàcce ngir Yonent sallallahu alayhi wa sallam leeral ñu ko li si sunu Borom wax. Kon Alquran mooy li nga xam ne mooy sowetaas jullit ñi àddina ak àllaxira. Kon loolu nag lañu fas yéene ànd ak yéen ci coobare Borom subhaanahu wa taala si mboolem diiru weeru koor bi. Yàlla na ko Yàlla jàppandal si barke Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam nga Alquran saar bi nga xam ne moo si jëkk, wala boog ñu tudde ko Ummul Kitaaba, njëkku ca wàcc sax, donte njëkku ca wàcc muy Fatiha, waaye mooy ndey Alquranul Karim.
Ndax al Fatiha mi ngi wàcc ñaari yoon. Wàcc na Makka bi keroog bi ñuy faratal julli sallallahu alayhi wa sallam, wàcc na ci Madina keroog bi ñuy soppi walbati xibla gi, moo ci tudde ko sab'al masani. Yàlla na waa yaa xam ne wala ataynaaka sab'an min masani wal quraanil azim, jox naa la juróom-ñaar yi ñuy ñaar ñaaral ak alxuraan yu tedd ci. Kon Fatiha mu ngi noonu. Li salaa salaam waxee, la salaatun illa bi fatihatil kitab. Salaa salaam ne julli mënul wér, julli ko amul Fatiha, julli ko wéru. Kon mel ni kon Fatiha balaa si julli mën a wér, njàng ma danga ko njàng njàng mu wér, ci njàngin ma, ca maxanaaya, ca na mu tëdde, su ko defee sa julli mën a wér, sa julli mën a baax. Nga xam ne kon Fatiha, borom xam-xam yi wax nañu Fatiha am na 20 tur. Arab dafay wax ne bari tur dafay tegtalee teddu mbir ma. Moo tax loo gis mu bari tur rek, xamal ne kooku jàmbaar la, kooku tedd la. Moo waral tur yu bari di daje si nit. Ñu tudde ko Faatiha bu njëkk boobu mooy Fatiha. Ndax Fatiha, ndax moo bi téere bi, boo bi téere bi njëkk Fatiha nga njëkk a daj. Ndax tudde nañ ko ummul Quran, ndey téere bi. Ndax tudde ko ndey téere bi, mënoo mooy cosaanam, mooy balluwaayu alquran moom Fatihatu kitab. Ñeenteel tudde nañ ko kanz, ndamb. Ndax lan? Nazalat min kanzin taxta al arsh. Ndax dafay bokk ci ndàmb yi nga xam ne ñu ko jële ca ron aras wa Fatiha. Juróomeel ba tudde nañ ko waafiya. Waafiya mooy lan? Mooy aji doy ji, ndax li mu doy ci wéru julli, ci leneen lu dul moom. Ndax booy julli, loo mën a jàng te du Fatiha, sa julli wérul. Kon boo jàngee Fatiha, loo ca teg, moo xam aaya la, moo xam ñaari aaya la, moo xam beneen saar la, baax na. Waaye Fatiha moom, loo mën a jàng te Fatiha bokku ca, julli ga wéragul. Juróom-ñaareel ba tudde nañ ko Shafiya, ndax li nga xam ne dafay saafara. Alfatihatun sifaun min kulli dain. Sallallahu alayhi wa sallam nee na Fatiha day faj bépp jàngoro bu nekk ci nit. Fatiha daf koy saafara. Médicament bu mën a doon wala jàngoro bu mën a doon rek, Fatiha médicament la ci. Juróom-ñeenteel bi tudd nañ ko Sab'ul Masaani, ndax boo seetee saar yi, ay juróom-ñaar la. Ba pare am na si baat yoo xam ne yëpp dañ koo ñaar ñaaral. Aaya itam juróom-ñaari aaya la moom Fatihatul Kitab. Tudde nañ ko fukkeel ba, tudde nañ ko Nuur, ndax li nga xam ne dafay leeral moom Fatiha, ak leer gi ci nekk tey leeral moom Fatiha, ñu tudde ko Nuur moom Fatiha. Fukkeel ba ak benn tudde nañ ko Raqiya, mooy mocc. Fatiha day mocc lu mën a doon, moo xam ku jiin mat, moo xam ku jaan mat, ak lu mën a doon, Fatiha dafay mocc. Ndax li dalil bi, sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a ànd ak saxaaba yi ba dem ci benn dëkk. Bi ñu demee si ci wetu dëkk bi, ñu wax waa dëkk bi ñu ganale leen, waa dëkk bi bañ. Ñu bañ leen a daloo, nanguñu leen a may lekk, nanguñu leen a may naan. Ba pare ne amuñu fu daloo gan. Yéen ñu dem ba ci ginnaaw dëkk ba, ñu dal fa ñu saxaaba yi. Yàlla dogal na kay kilifa dëkk bi, moo xam buur ba la wala muy Kilifa dëkk ba. Ñu tëdd bu guddi, doom ji génn di dem sa wanag wa, jaan màtt ko. Bi ko jaan ji màttee, ñu fu nekk dem nañ fa, fuy docteur, médecin, fu nekk dem nañ fa, waaye mënuñu si dara. Ku ñu xam maa man bindkat, petawkat, ku ñu nekk dem nañ fa, mënu jëriñ dara. Ñu ñëw, benn waay ñëw ne xaaral ma laaj gan ñële, ne waaw, ndax si yéen amul ku mën a mocc jaan? Benn saxaaba jóg na ko man. Mu ne ko doomu buur bi day jaan daf ko mat, waaye ñoo ngeen may fay de. Mu ne ko d'accord nañ, boo ko fajee loo laaj ñu jox la ko. Waaye da dem moccu doomu buur bi, te la ko mocc Faatiha kitaab la ko mocc, jaan ji wàcc. Bi jaan ji wàccee, ñu jox ko alal ju bari. Mu ne bala ma ko lekk dinaa ñëw si Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laaj ko ndax lekk lii dagan na wala daganut. Mu ñëw jóg alal ci kaw yonent sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ne ko waaw, lii lu mu? Mu nettali histoire bi ni mu demee. Mu ne ko biñ ma waxee dama ne ko da ngeen may fay, ñu fay ma. Yonent bi ne ko loo ko mocce? Mu ne ko Fatiha laa jàng, jaan ji wàcc, ñu jox ma alal ji. May laaj na ba xam lii dagan na lekk, lew na ma wala lañ ko. Yonent bi ne ko lew na la, lekkal, hani an mari an, lew na, neex na, lekkal, dagan na. Foofu la weexal commencé. Moo tax weexal loo ci mën a laaj xaraamul, xaraamul. Foofu la mocc commencé. Ko nga xam ne kon Fatiha dafay mocc. Mu ne fukkeel beeg ñaar, tudd nañ ko suratu Hamdu wa Shukri, sant, ndax baatu hamdu ya sa nekk, xeet cant ya sa nekk ci Fatihatul Kitab. Fukkeel baak ñett, tudd nañ ko duhaawu, muy ñaan, ndax xam nga Fatiha boo jàng ba ak ihdina siraatal ba suuf, lépp ñaan la. Moo waral boo àggee wala daalliin ñuy war a amin. La ko waral mooy mujjantal bi ñaan la, moo tax ñuy wax amin foofu. Kon Fatiha ñaan la. Fukkeel baak ñeent mooy dafay xamle masala ak la mu làmboo moom masala bi. Fukkeel baak juróom, mun naa ji dafay dee, ndax boo ngi jàng Faatiha yaa ngi déyanteeg sa borom subhanahu wa taala. Fukkeel ba ak 6, tudd taf yi mooy joyal, ndax li nga joyal sa mbir ci Yàlla moom ngay jaamu, Yàlla rek moo ki nga sàkkoon ndimbal, du keneen. Fukkeel ba ak juróom-ñaar, tudd nañ ko su'aalu, mooy ñaan, mooy laaj, ndax yaa ngi ñaan sa borom subhanahu wa taala. Fukkeel ba ak juróom-ñett, tudd nañ ko umul kitaaba, ndax Alquran mu ngi gongi koo ci Fatihatul kitaab. Fukkeel ba ak juróom-ñeent, tudd nañ ko Fatiha, ndax mu ubbi Alquran, boo ubbee kaamil bi, Fatiha nga njëkk a tàmbalee. Nekk lu am solo. Ndax jën si Abi Saïd al-Mualli radiyallahu anhu, mu ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ma: "Alaa uallimuka a'zama suratin fi l-Quran qabla an taxruja ila al masjid?" Mu ne ko: "Ndax duma la xamal saar yi gën a màgg ci Alquran bala nga génn jàkka ji?" Ma ne ko: "Ah kay, ya Rasulullah." Ñe mu jàpp sama loxo ba nga xam ne ñu ngi bëgg a génn. Ma ne ko: "Yaa Rasulullahi, yaa ma digoon ne ndax duma la xamal saar wi gën a màgg ci Alquran?" Yonent bi ne ko: "Mooy alhamdulillahi rabbil alamin, mooy fatihatul kitab, moo gën a màgg ci Alquran." Moo tax Alquran nekk lu am solo. Moo tax xadiis yu bari root nañ ci wax ne Abi Ara wax ne iza xaraxtal fatiha fa salli bismillahi rahmaani rahim bilhamdulillah fi nafsin wahida min xayrin xatin. Moo ne boo ne bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Moo ne bismil ga, bismillahi rahmaani rahim alhamdu, bismillahi rahmaani rahim alhamdu. Maanaam mim gi muy rahim, mim nga ak al ak hamd da nga leen boo laafe mil ñeen nga boole leen ci benn yoon. Bismillahi rahmaani rahim alhamdu lillahi rabbil alamin. Nee na nga boole leen noonu. Loola la ñu bëggee nga jàng ko faatixatul kitab. Moo tax loolu fatiha riwaay yu bari rot na ci ngëneel bi, ndax wax na ne haddasa Muusa ibn Saïd nee na billahi azim Abubakar Rajaa wax na ma. Abubakar Rajaa ne billahi azim haddasani Anas ibnu Malik. Wa qaala Anas billahi azim haddasani Muhammadu Mustafa. Qaala Anas ya Allahu azim laqad haddasa Jibril. Wa qaala Jibril billahi azim laqad haddasani Israfil. Wa qaala Israfil wallahi azim haddasani Allah. Qaala Allahu taala ya Israfil bi'izzati wa jalali wa juudi wa karami man xara bismillahi rahmani rahim maratan bi fatihatil kitab marratan wahida ashhadu inni xafartu lahu wa xabaltu minhu xasanat wa tajawaz anhu sayiat wala ahruqu lisaanuhu fi naar wa ajiruhu min azabi alxabri wa azabi naar wa fasil akbari wa yalqaani qabla anbiyaai wa awliyaai ajmahin. Jële nañ ci Abdullah ibn Maaruf silsila bi ñu ñëpp mu ne giñ naa ne diw wax na ma, giñ naa si Yàlla ne diw wax na ma, baag ci Jibril. Jibril ne wallahi alazim Israfil nettali na ma ne Israfil giñ ne billahi alazim Yàlla sunu Boroom wax na ma. Yàlla giñ na yaa Israfil, ñu ne ko Israfil loolu Yàlla wax, mu ne Israfil, Yàlla yow Israfil, giñaa sama tedd gi, giñaa sama màgg gi, giñaa sama tabe gi, giñaa sama tedd gii, képp ku jàng bismillahi rahmaani rahim benn yoon àndale ko fatiha. Boo jàngee fatiha te mooy fatihatu benn yoon, nga jàng ko benn yoon, na ngeen seede na man Yàlla jégal naa ko bàkkaaram, nangul naa ko mboolem yiw bu ma defoon, nangu naa ko, jéggal naa ko mbooleem ay ñaawteefam, te duma lakk làmmiñu mukk ci sawar. Làmmiñ bu jàng fatiha kitaab, Yàlla ne làmmiñ wu duma ko lakk ëllëg yawmal xiyaam. Dinaa ko xettali ci mbugalum bàmmeel, dinaa ko xettali ci mbugalum sawara, dinaa ko xettali te tiitu mag mu ëllëg yawmal xiyaam ay am. Te ëllëg bi dajeeg man sax balaa yonent yi awliya dajeeg man, mooy njëkk a dajeeg man. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Kon nag fatiha jar na góorgóorlu bokk yi, fatiha jar na bàyyi xel, fatihatul kitab mu ngi noonu. Kon loolu mooy fatiha. Moo tax fatiha du julli du mën a wér lu dul fatihatul kitab daf see bokk. Moo tax boo demee ci riwaaye yi yu bari ñu ngi tegtaloo si Abi Aba Abubakar, Omar, Usman, Aliyun, ñoom ñëpp daan nañu ubbeeku seen njàng ci fatihatul kitab ci biir julli ci bismillahi rahmaani rahim.
Naka noonu lañ jëfandikoo waa Madina itam, noonu lañ daan jëfandikoo, ndax dañu Fatiha, bismillahi rahmaani rahim ci Fatiha la bokk. Naka noonu itam am na ñeneen ñoo xam ne bu ñuy jàng Fatiha dañuy te wax alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye fi nga xam ne moom lañ tegtaloo ca imaamu Shafii ak yeneen ngir lépp ci fuqahaa yi, tegtalu ci sallallahu alayhi wa sallam, sa hadis ba sallallahu alayhi wa sallam wax ne: "Isa xaratum alhamdu lillahi faqruhu bismillahi rahmaani rahim, innaha ummul quran wa ummul kitaabu wa sabxul masani." Neen sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu ngeen di jàngi alhamdulillah, na ngeen ci boole bismillahi rahmaani rahim, ndax kat mooy ndeyu téere bi, mooy ndeyu alquran, mooy ndeyu téere bi, te mooy juróom-ñaar yi ñaareel. Kon bismillahi rahmaani rahim muy basmala ci alquran la bokk, te basmala min kalamillahi qat'an, bismillahi ci waxu Yàlla la, waxu Yàlla mooy basmala. Fa man ankaraha kafara. Nee na képp ku weddi ne bismillahi Rahmaan bu ko ci Fatiha, weddi nga Yàlla, ndax alquran waxu Yàlla la, te ku weddi waxu Yàlla, weddi nga Yàlla. Kon booy julli, xal-xalaatul wuute bi kay mi nga am ci ñu yëkkati basmala, bismillahi Rahmaan ci kaw ak wàcc gi suuf, loolu lañ yëg, loolu lañ mooy kii bi. Waaye xal-xalaatul bàyyi bismillahi rahmaani rahim ci Fatiha ci booy julli, loolu xal-xalaatu, ndax loolu hadiis yu bari indi nañ ci yoo xam ne nee na képp koo xam ne jàng nga Fatiha ci lu dul basmala, neen sa mbir dafay jàdde, neen julli googu sax de su ko nangu. Am na yeneen riwaay yu wax loolu. Kon xal-xalaatul bàyyi bismillahi rahmaani rahim. Ñii dañ koy wax suuf, yëkkati alhamdulillahi rabbil alamin. Soo ko déggee nga yaakaar na waxuñu basmala, waaye dañ koy wax bismillahi rahmaani suuf, yàllu ko, yëkkati alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye bàyyi nga moom xal xalaatu ko. Képp ko def ku nekk, jàppal ne sa julli yàqu na. Kon julli jaamu Yàlla des ko làmbaatu, des ko làmbaatu, da koy xam. Kon loolu mooy Fatiha, ñu doyloo bokk yi Fatiha ci fawaidul Fatiha yooyu la. Ñu ne bismillahi, ñu ngi tàmbale sunu wax turu kan tudde ko Allahu arrahmaan, ko yërëm bépp mi def ci àddina, ndax ku yam yërmande Yàlla subhanahu wa taala yërmandeem si ngay dund. Arrahim ko yërëm ko sob sa alaxira, ndax dañuy Rahmaan, Yàlla daf ko xaaj 100 xaaj, 99, benn bi la Yàlla wàcc si kaw suuf, 99 bi Yàlla denc ko ba alaxira, ëllëg mu jox ko jullit ñi. Loolu mooy rahim. Benn la Yàlla wàcce, moom ñoo ko bokk, ñu nag jinne yi, njaay àll yi, ba ci mala yi, ba ci melentaan yeeg nag ment yi, ñëpp ci baatu Rahmaan boobu lañuy dund. 99 yi ci des, Yàlla denc ko ba àllaaxira. Loolu pour jullit ñi, loolu mooy rahim. Mu ne alhamdu, cant, lillaahi, ñeel na Yàlla. Cant nag, bu ñu waxee cant, ñeent la: Hamdal xadiisi lil xadiisi, hamdal xadiisi lil xadiimi, hamdal xadiimi lil xadiisi, hamdal xadiisi lil xadiisi. Mu ne cant bi Yàlla sante boppam, cant googu ñeel na Yàlla. Cant gi Yàlla sante mbindeef mi ci li mu ko sant, mu jëf ko, Yàlla sant ko, cant googu ñeel na Yàlla. Cant gi mbindeef mi sante boroomam ci xéewal yi ko boroomam defal, mu sant ko, cant googu ñeel na Yàlla, mooy radiyallahu anhu wa radu anhu. Cant gi mbindeef gi sante moroom mbindeefam, sa moroom mbindeef yanu teraanga ñëw jox la, loola nga war ko sant. Yàlla wax na ne jaam bi santaguma fekk ki ma jaaralee xéewal ci loxoom sant ko, santaguma. Yéen salaat si tekki ñu ko ci bu gàtt: man lam yaskuru naasa lam yaskurullah. Yonent bi ne ku santu nit doo sant Yàlla.
Kon bu la nit ki defee lee teraanga, ndax Yàlla wàccul si yow, wàccul di jox loxo loxo. Li Yàlla jaarale ci, li la Yàlla jox si loxo la ko jaarale. Loxo yooyu ko Yàlla jaarale nag, daa bëgg nga leen jërëjëf. Daa bëgg nga leen jërëjëf. Jërëjëf yooyu nga waxee mbindeef mi, sant nga Yàllaa ko moom. Moo tax Yàlla bëgg nit ki di sant moroomu mbindeefam. Sallallahu alayhi wa sallam wax ni, bu ñu defalee teraanga, bu ñu defalee ci teraanga, na ngeen ko fay. Ngeen fekkee amul leen ngeen ko fayee, na ngeen ko ñaanal Yàlla ba mel ni fay ngeen ko. Na ngeen ko ñaanal Yàlla ba mel ni fay nga ko. Ñu nit ki bu defee lu baax, defal la teraanga, su ay bokkam toogee ak i xaritam ak i wëllëreem, wax ko, boo wéetee ñaanal ko Yàlla. Waaye suy bokkam teewee, wax ko, boo wéetee ñaanal ko Yàlla. Kon nga gis ne kon ñeenti cant yooyu yëpp nag ñu ne alhamdu lillahi, ñeenti yëpp lillahi, Yàllaa ko moom. Rabbil alamin, ki nga xam ne moo yar mbindeef yi, nga xam ne moo yar lépp, muy mbindeef yi, moo xam jinne la, moo xam doomu aadama la, moo xam malaaka yi la, moo xam ba ci melentaan ba, ñëpp Yàlla moo leen di wërsëgal, Yàlla moo leen di yar yëpp. Li mbindeef rabbil alamin, Yàlla ay seen borom, Yàlla moo leen di xéewal fu mën a nekk. Mun arrahmaani, ki aji yërëm bépp mbindeef ci àddina, mu baamuwaat ko. Arrahimi, ki yéen ko sob sa alaxira, mi nga xam ne mooy borom yërmande ci àddina te mooy borom yërëm alaxira ci yëpp. Maliki, bu la neexee nga ne maliki wala nga maliki, loo jox baax na. Maliki yawmi diini, maliki baax na, maliki tam baax na. Maliki yawmi diini, ki nga xam ne mooy moom bisu fay ba, te mooy yowmal xiyaama. Bisu fay boobu amul kenn koy fay ku dul Yàlla. Moo tax kuy def, defaraat ngir Yàlla. Waaye booy defal nit, nit ëllëg mu xarab la nga ne waa gis nga de, gis nga de, gis nit, gis nga de, te maa ko defaloon nangam de, waaye gis nga tey nangam ak nangam li may fayee. Amul fay, amul fay, moo tax ma defal la loola. Ki am fay mooy jalla jalaaluhu subhanahu wa taala, moo am fay ëllëg. Kon ku yaakaar nit fay la, perte nga de. Ndax Yàlla muy wax si hadiis xudsi ne yawmal xiyaama day yónni malaaka mu annoncé képp ku am pay si Yàlla na nga ñëw mu fay la. Ñii ñëw muy fay, di fay, di fay, fay, fay benn waay boo xam ne koo xam daaw def ngir Yàlla. Lu ma def ngir def ngir àddina tax, day def ngir nit ñi dégg, maanaam ko njistal. Lu muy def rek day bëgg nit ñi xam ne moo ko def wala muy njistal, waaye Yàlla du tax muy def. Bu rappelé ñëpp a fay ñëpp, ba ñëpp jeex, dem ba ko mu toog, mu ne Yàlla dégguma sama tur de, Yàlla dégguma sama tur. Yàlla ne ko aw lu mu doon? Mu ne ko ah, ana li may liggéeyoon, ana sama aj Màkka ya, ana sama sarax ya, ana sama asaka ya ma daan génne, ana sama nangam, ana sama nangam. Yàlla ne ko man amee lu ma la fay. Demal si ña nga daan wan sa jëf, ñu fay la, man amee lu ma la jëf, man amee lu ma la jëf. Ndax ba nga daan saraxe, Yàlla taxutoon di joxe diw joxe kat la. Da ngay xaar ba ñëpp teew nga yëkkati joxe. Te leer na ma ku dem sa bàyyi wéete yow laaj la, nga ne ko araam sa ko yoruma ko. Kon Yàlla taxutoon ma, taxuma woon, kon ngay joxe. Kon kuy def, defar ngir Yàlla, Yàlla moo am pay. Kon maaliki yawmi diini, bis boobee mooy Yàlla mooy fay. Kon kuy jëf, jëfal ngir Yàlla, waaye di jëf ma demba ngir ma sàmba, ma demba amul fay, ma sàmba amul fay. Koy booy jëf ci nit, na Yàlla tax nga jëf, Yàlla moo lay fay ëllëg yow ma xiyam. Kon ndax kookee moom moo ki am fay. Kon kuy lebal, lebal ki am fay. Waaye ko lebalul ko am fay, perte rek ak ŋaayoo moo fi mujj ëllëg yow ma xiyam. Yàlla ne iyyaaka, yow dong, na'budu la ñuy jaamu. Nga ne wa iyyaaka, yow dong, nasta'iinu la ñuy sàkku ndimbal. Kon jaam bi fii mu ngi wane ne kon Yàlla subhanahu wa taala mooy yaa xëy signé contrat Yàlla na iyyaaka Yow kott na'budu laay jaamu, du ma jaamu keneen. Waaye nga jóge fi dem di jaamu keneen. Yaa ngi nga waxoon te bi nga ko. Nga ne yow dong lay sàkku ndimbal, ndax yow rek yaay mën a dimbalee. Nga jóg dem di sibooru keneen ngir mu dimbale la. Anan la nga waxan Yàlla? Kon nag loolu weddi ko sa bopp. Kon nag iyyaaka yow dong, wa iyyaaka yow dong nasta'iin la ñuy sàkku ndimbal. Yaa sellal ne du ma jaamu kenn, kenn ku dul yow, du ma sàkku ndimbal ci kenn ku dul yow, ndax yow Yàlla, yow yaay borom ndimbal, ndax yaay dimbale jaam ñi. Yàlla d'accord. Nga naan ihdina, ndax lu tax nga ne wax ihdi, Yàlla nga ma dimbale? Ihdina, Yàlla bi nga saa jaam bi waxee li ba agsi ci ihdina, Yàlla daf na ko kat li nga bëgg a wax boole sa moroomi jaam yi, ndax man Yàlla sama xéewal ëpp na kenn. Sama xéewal ëpp na kenn nit boole sa moroomi jaam yi. Nga ne ihdina, Yàlla nga ñu jubal, def ko prière. Yàlla nga ñu jubal ñi ñëpp. Mu ne fan? Nga ne siraata yoon wa, war yoon mustaqim, nga ne si yoon wa jub. Kon yaa ngi commencé ñaan Yàlla. Yàlla nga ñu jubal yoon wa nga xam ne mustaqim mooy yoon wu jub. Moo ne yoon wu jub bari na, mu ne siraatal lazina. Xanaa yoonu gaa yi nga xam ne an'amta xéewal nga leen alayhim ci ñoom, muy nabiyyiina, siddiqiina, suhadaa yi. Yoon wu ñu aw, yow Yàlla yaa ngi ma xéewal yoon woowee, ma tegu ci. Ñooñu nga xam ne xayril maxduubi, dooñu ñu mere alayhim ñoom ni ko yahuud ni nga mere yahuud yi, wala daalliin, te réeroo leen, sànkoo leen comme ni nga sànkee nasaraan yi. Foofu la Fatiha yam, la sa des amin la. Amin bokkul ci Fatiha. Ndegam da ngaa ñaan ba àgg ci wala daalliin, moo tax buy yor sala sala wax ni xuulu amin isa waafaxtum aminil malayka xufira lakum. Sala sala wax ni bu ngeen di julli ba wax wala daalliin, ndax bu ngay julli malaaka yaa ngi teewe ci julli gi. Boo ne wala daalliin, malaaka dañ naan amin. Yonent bi na ngeen wax amin, ndax seen amin bu dajeeg amini malaaka yi, Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar. Loolu moo waral julli ñuy wax amin, waaye amin bokkul ci Fatiha. Waaw, nangu ñaan la. Mooy Yàlla, Yàlla nga nangu, Yàlla nga nangu sunu ñaan, mooy baatu amin. Donte amin, macha Allah, yaatu na lool, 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 macha Allah. Na bere incha Allahu gis na ko gën a tas moom baatu amin rek, fa tabarakallahu. Kon gis na kon loolu noonu la amee solo moom baatu amin. Mooy Yàlla, Yàlla nga jéggal képp ko ko wax. Ndax wax na ni loolu mooy faatixatul kitaab. Suratul Baqara, saaru nag. Ndax lan? Wax nañ ne mu ngi wàcc Madina. Mais xam nga Alxuraan bi Yonent bi nekk Makka, gàddaayagul, aaya bu wàcc, saar bu wàcc, dañ koy askanale Makka. Donte nekkul biir Makka sax, waaye gàddaayul, Makka yitu lañ koy wax. Bi mu gàddaay ñëw Madina, bépp saar bu wàcc Madina lañ koy askanale. Donte bay wàcc sax mu Yonent bi nekkul biir Madina, waaye gàddaay na, Madina lañ koy adressé. Nekk na 200 saar, 200 aaya ak 87 wala ni ak juróom wala ak juróom benn. Lu si mën a am daal, Baqara 286 wala 87 aaya moom la. Neen sootul Baqara nag, Ibnu Arab nee na sootul Baqara nekk na ci 1000 digle, nekk na ci 1000 tere, nekk na ci 1000 atte, nekk na ci 1000 xibaar, nekk na ci, mooy information. Moo tax wàllu xibaar yàgg na, muy wàllu journalisme. Barakatun axsuha baraka wa tarkuha xasratun wala tastatiuha batla.
Nee na jàpp saar bi daal barke la, bàyyi ga ak rëccu la. Moom suratul Baqara yooyu nekk na ci ay ngëneel moom suratul Baqara. Ñu wax ne iza xuri'ta fi baytin, iza xuri'a fi baytin lam tadxul maradatu shayatin salaasata ayam. Wax ne suratul Baqara boo ko jàngee ci kër say ba 3 fan seytaane dugg ci kër ga. Kon loolu mbokk yi jar na di jàng suratul Baqara. Kër goo koy jàng seytaane du fa dugg. Ndax xam nga seytaane mooy dugg ci kër tàngal xol yi, mooy dugg ci kër jax si nit ñuy xuloo, dugg ci kër, kër gu du am jàmm wala kër ga bari xat-xat wala néew wërsëg, yooyu yëpp seytaane moo koy def. Ibnu Abi Hurayra wax ne xaala sala la taj'alu buyutakum maxaabir inna sheytaana yafirru min al bayti lati taqu fi suratul Baqara. Jël ci riwaayu Muslim mun Abi Hurayra na, Abi Hurayra nag Abdurahmaan tuddoon, dara nekkoon koo xam ne dafa daan yor ay muus yu ndaw, ñu tudd Abi Hurayra bàyyi muus yu ndaw yi. Bu ma sax fekk rek ma nga yore muus bu ndaw ndeysaan si ci loxo bi, muus yi miin ko. Nee na Abu Hurayra nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen def seeni kër di ay bàmmeel, bu leen jàppee kër yi ay bàmmeel, ndax seytaan dina daw gépp kër gu ñuy jànge suratul Baqara, kër googu seytaan dafay daw. Kon nag di jàng suratul Baqara di ko jàng si seeni kër, yooyu tax Iblis ak njabootam di daw kër ya ba duñu fa duggati. Mu ne li kulli shay'in sanaamu wa sanaamul Qur'aan suratul Baqara wa sayyidul Qur'aan ayatul kursi. Ne lépp mën am na njoboxtan, njoboxtanu alquran ne mooy suratul Baqara. Lépp lu mu doon am na sang, sangu alquran mooy ayatul kursi bi nekk ci biir. Wax nañu moo tax saar bi gën a màgg moom ayatul kursi. Kon loola mooy suratul Baqara. Salaa salaam wax ne comme ni ko Imam Malik Abi Hanifa wax ni fa izaa qara'ta Qur'aan fasta'idh billahi mina shaytaani rajiim. Yàlla subhaanahu wa taala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam booy jàng alquran na nga musul seytaane mi nga xam dañ koo jam. Ndax am na ñeneen ñu wax ni auzu billahi samiin alim shaytaani rajiim, waaye Yàlla daf ne fasta billahi huwa samiun alim, musul si Yàlla mi nga xam ne mooy ay dégg aji xam. Waaye mu suuri nee na li gën a wér mooy ni comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe. Ndax nee na Ibnu Ata nee na nit ki benn dund doon benn yoon si dundam boo waxee auzu billahi mina sheytaani rajim benn si dundam rek sax nee na baax na, musulul na seytaane. Benn yoon si dund nga ne auzu billahi mina sheytaani rajim. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ni yawmal xiyaama dinañ jox jaam bi dina jàng alquran, nee na la nga xam ne ñoo koy jiital mooy Baqara ak Al Imran, ñoom ñaar ñoo koy layal yawmal xiyaama. Suratul Baqara ak Ali Imran ëllëg yawmal xiyaama dañuy layal borom, maanaam ki koy jàng ëllëg ñooy nekk sa avocat, ñoo lay plaider ëllëg yawmal xiyaama si kanam borom subhanahu wa taala. Moo tax ñu wax ne bismillahi rahmaani rahim, ñu ngi tàmbalee suñu wax suñu jógum tudd Allahu rahmaan ka yërëm bépp nef sa àddina, arrahim ka yërëm ko sob sa alaxira. Alif lam mim. Ndax boo seetee araf hijaay yi ñi nga xam ne ñu tàmbalee si njëlbéenu saar 14 saar la ñu nekk. Mu nekk araf yi ñu tàqalik leen si 29 yoo xam ne ña nga tàmbalee yi alif Yii laam yi tàmbalee alif ak laam ñetti saar lañ. Yi tàmbalee xaa ak miim juróom-ñaari saar lañ. Yi tàmbalee taa ñeenti saar la. Yi tàmbalee kaaf benn saar la. Yi tàmbalee baa benn saar la. Yi tàmbalee saat benn saar la. Yi tàmbalee xaaf benn saar la. Yi tàmbalee nuun benn saar la. Yeneen yi nga xam ne yeneen araf yi nga xam ne tàmbalee ci noonu yooya, noonu la tëddee. Muy alif laam miim. Yàlla moo xam ne mu si namm, waaye doonte araf bu nekk am na lu mu junj. Ndax alif mooy Allahu, laam gi mooy lahu, mooy Yàlla subhaanahu wa taala, miim gi mooy maliku wala maliku ba tey. Kon junju dafa junju, araf bu nekk dafa junju benn tur si turu Yàlla yi. Waaye borom xam-xam yi daan ne Yàlla moo xam li mu ci namm. Nee na zaalikal kitaabu, bi la téere Muhammad di ko jàng, laa rayba di sikk fii di ci nekk, hudan di njub, lil muttaqiina, ñee ñi ragal Yàlla. Ñee ñi ragal Yàlla mooy ñi nga xam ne day jëfe ndigalu Yàlla di bàyyi ay tereem. Loolu mooy almuttaqin. Allasiina mooy gaa yi nga xam ne yu'minuuna dinañu dëggal fii gëm la, waaye yusaddiquuna bil xaybi. Yu'minuuna dinañu dëggal bil xaybi ci lu fàddu li nga xam ne gisuñu ko, lu mel ni day dekk gisuñu ko, àjjana gisuñu ko, sawara gisuñu, waaye gëm nañ ne am na. Mooy dëggal ne dekki am na, àjjana am na, sawara am na. Wa yuqiimuuna, ñuy saxal salaata julli, di ko joxe ca waxtu wa. Wa yunfiquuna, wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna la, waaye da koy xaddam ba bëgg si prix neex. Am na yoo xam da koy majaas, am na yoo da ngay xaddam. Yéen wa yunfiquuna, ñuy joxe, mimmaa alal ja nga razaqnaahum wërsëgal naa leen ko ci topp Yàlla, jël sa alal di ko joxe ci yoonu Yàlla. Wala si mooy gaa yi xam ne yu'minuuna dinañu gëm bimaa la unsila wàcce na ilayka ci yow Muhammad, muy Alxuraan, wa maa ak la nga xam ne unsila wàcce na min qablu si jëkk, muy Tawreet, Injiil. Wa bil aaxirati àllaaxira hum ñoom yuuqinuuna way gëm lañ ko, way wóolu lañ. Ulaa'ika yooyu gaa yi ñu melal, alaa hudan ñu ngi si njub, min rabbihim tukkee sa borom. Wa ulaa'ika yooyu gaa yi hum ñoom al-muflihuuna mooy ñuy taxe. Yaa inna lazina gaa yi nga xam ne kafaroo weddi nañu, ni ka Abi Jahlin ak Abi Lahab ak yu mel ni moom, sawaa'un yemoona alayhim ci ñoom anzartahum moo xam waar nga leen am tunzirhum wala waaroo leen, wala su mën a am daal laa yu'minuuna duñu gëm. Ndaxte xatama kasana xasama tëj na laahu Yàlla ala xuluubihim seen xol ya ba dara yiw du ci dugg mbaa lu baax. Wa ala samihim ak seen nopp ya kaste na ko ba dara duñu dégg aw dëgg. Wa absaarihim seen bët itam xisaawatun nekk na ci muuraay ba duñu gis yoon dëgg. Wala hum ñenn leen azaabun mbugal asiim gu mag. Yàlla ba mel naa si am na ci nit ñi man ñoo xam ne yaqul dañoo amana gëm nañu bi la ci Yàlla wa bil yawmil aaxir ak bisu mujj ba. Wa maa hum deñu bi mu'miniin ñuy gëm. Bari si nit ñoo xam ne dañu amana gëm nañ, gëm nañ, gëm nañ, waaye gëmuñu àllaaxira. Kon loolu bari na si nit ñi naan gëm nañ, gëm nañ, waaye gëmuñu àllaaxira na dekk am na, gëmuñu ne àjjana am na, gëmuñu àlla Yàlla mooy fay. Wa maa hum den ñoom bi mu'miniin ñuy gëm. Yuxaadi'uuna ñu nga jéem a wor laax Yàlla wala si ak gaa yi aamanu gëm nañu, ndax ña ngay feeñal lu bokkut ak la ñu nëbb. Wa maa yaxda'uuna Yàlla déet ñuy wor illaa anfusahum dara seen bopp la ñuy wor te xamuñu ko. Wa maa yash'uruun te yëguñu ne seen bopp la ñuy wor. Yàlla fi xuluubihim nekk na seen xol ya maradun, maradun pas-pas, maradu feebar, maradu nafeq, maradun ak na feebaru xol. Fa zaadahum doon na lahu Yàlla maradan pas-pasu nafeq. Walahum ñeel na azaabun mu aliim gu metti. Bimaa la kaanu yëg si boo di ko weddi. Wa izaa qiila na waxeef na lahum ñeel leen ne la ñii laa tufsiduu bu leen yàq fi ardi suuf, xaaluu ñu ne innamaa yëgal na ko ñun kat muslihuun waaye dañuy defar waaye yàquñu. Ñun kat dañuy defar kat waaye yàquñu.
Walaysa ma nahnu fiina bi fasadin, amul kenn si ñun ku yàq. Yàlla ah kay, alaa dama ne, innahum naka ñu ñoom al mufsiduuna, wa yàq ngeen. Da ngeen yàq ngeen yàqu, ah kay da ngeen yàq. Walakin waaye laa yash'uruuna, yëguñu ne ñoom li ñuy def da ay yàq la. Yàlla wa izaa qiila, da waxee lahum ñeel aaminu, gëm leen, kama aamana, comme ni mu gëmee, annaasu nit ñi mooy saxaaba yonent yi. Xaaloo ñu ne, anu'minu, ndax dañuy gëm, kama aamana, comme ni mu gëm as-sufahaa, way dese ñi, way réer ñi. Bu ñu gëm leen ni saxaaba yonent yi gëmee, ñu ne ndax dañuy gëm ni dof yi gëmee. Ni yaakaar nañu képp ku gëm ab dof nga. Waaw, ñoom ne képp ku gëm ab dof nga. Yàlla de la seen wax yi, Yàlla alaa dama ne, innahum naka ñoom hum as-sufahaa, ñoom ñooy way dese yi. Waaye walakin waaye ay laa yaxlamuuna, xamul na ñoom ñooy dof yi. Yàlla wa izaa laquu, ndem daje nañoo àll Sénégal aamanu gëm nañu, xaaloo ñu ne aamanaa, ñu ne gëm nañu, gëm nañu. Wa izaa xallaw, ndem dellu nañ ilaa sayaati ci seen kilifa ya, mooy seen njiit ya, xaaloo ñu ne innaa naka ñun kat mahaakum nañu ànd yéen ci diina, wa innamaa nahnu jóge naka ñun kat moo sax da yéen ji leen mokke ak yéen reetaan, waaye gëmuñu leen. Dañuy feeñee si ñoom ne gëm nañu, waaye fekk gëmuñu leen, dañuy ni nax rek. Yàlla na Allahu Yàlla yee sax dina fay bii ci ñoom yijji giñ koy yijji, dee leen ko fay. Wa yamudduhum, di tëbb leen fii toxee seen bew ga, yaxmahuuna ñuy déngi déngi mel ni ku gërëm. Yàlla ulaa'ika way gaay, allazina mooy gaay astaraw, weccee nañu dalaata sànkute wala réer ga bil hudaa si njub. Ku jël njub nag, ku jël njub weccee ko ak réer, kooka perte na. Waaw, perte na. Waaw, kooku perte na. Ndax kat man baa'a nuurahu bi dujaa fa sayandamu. Maam Sëñ Tuubaa wax ne man baa'a nuurahu bi dujaa fa sayandamu. Nee na képp ku jël sa njub jënd ko ak réer, nee na ko perte yowal xiyam. Kon nag Yàlla na ulaa'ika galis astaraw dalaata bil hudaa, weccee nañu réer ga ak njub. Fo Yàlla fa maa rabihat toniwul, fa maa rabihat bénéfice wul tijaaratuhum seen yaxantuma, seen commerce ma. Wa maa kaanu nekkuñu sax muhtadiin di jub ci seen jëf yoojee. Yàlla masaluhum seen exemple ci naafeq, yëgal seen melokaan nag ci naafeq, ka masalil lazina, kem exemple waa ji nga xam ne istawxada taal na naara sawara. Mu ngi mel waa ji nga xam taal na làmp si lëndëm. Falammaa adaat ba nga xam ne leeral na moom sawara wa, maa hawlahu la ko wër, muy gis di niitu, mu wóolu ne moom mu ngi dox. Sahaba demee na lahu Yàlla bi nuurim ci leer, Yàlla fay làmp ko. Wa tarakahum bàyyi leen fi sulumaati lëndëm ga, yubsiruuna, laa yubsiruuna duñu gis. Yàlla nee na ñi nga xam ne gëmuñu, mu ngi mel ne waa ji taalu sondeel, loolu di dox, sondeel bi di ko leetal, muy teg xam fi teg tànkam, ba si yàgg Yàlla nag kabaj làmp ba fay ko. Na muy lëndëmi, nee na ki gëmul Yàlla ëllëg mbiram noonu la mel. Yàlla da koy jey, di ko jey, di ko ba yaakaar noonu la rek, mu dindi ko. Waaw, noonu loolu lay mel. Ñi gëmul Yàlla noonu la ñuy mel ëllëg yawmal xiyaam. Yàlla summun way tax lañu, walis duñu dégg dëgg, bukmun way luu lañu, duñu wax mukk lu baax mukk, umyun way silmaxa lañu, walis yoonu njub duñu ko gis. Foofu ñoom laa yarji'uuna, duñu dellu walis jëm si ak réer. Aw wala seen exemple sax ka sayyibin, aw wala seen exemple ka sayyibin, mu ngi mel ni kii aw niir mina samaa'i ci wàllu asamaan. Fii nekk na ci biir niir wa sulumaatun ak lëndëm, wa raxdun ak i yëngu, wa barxun ak i melax. Yaj'aluuna ñuy def ci biir niir asaabi'ahum seen baaroom ya. Nga xam ne bu mel ni lëndëm bu triste di yëngu ak a melax, ñu jël seen baaroom ya sakk ko seen biir nopp ya. Fi asaabi'ihim seen biir nopp ya, ngir lan? Mina sawaa'iqi ngir ragal dënnu ratt. Yaakaar dënn gi ratt jooju day dal seen kaw. Xasaral mawti ngir wattandi ko dee. Naka noonu yéefar yi, noonu la Alxuraan bi wàcc, noonu la ñuy ragal Alxuraan, noonu lañu koy moytoo. Ndax la yaakaar Alxuraan lay feeñal seen mbóot, noonu la ñuy dawee Alxuraan di ko daw. Ndax léegi Alxuraan génn seen mbóot. Mu ne wallaahu Yàlla muhiitun aji peeg la bil kaafiriin way weddi ñi. Yakaadu xawaana, yakaadu jegeñ na, yakaadu xaw tuuti, albarqa melax ga, Yaqtafu mu fuq absaarum seen bët yi. Kullamaa adaaha, saa yi boo xam ne leeral na, lahum ñeel leen masaw ñu dox fii ci biir leer ga. Wa iza aslama, ndem lëndëm àll ci ñoom, xaamoo ñu ne tekk taxaw. Naka noonu, noonu la yéefar bu ñu déggee Alxuraan, bu ñu déggee lu neex day gis ñu taxaw. Waaw, baa ngi fa Alxuraan ngeen di jàjj di wax seeni bët seeni nga gis ñu gaaw daw. Nga lañ koy ragal. Moo tax Yàlla indi exemple ci wàllu ndem leer googu. Yàlla walaw shaa ba sooboon laahu Yàlla ba saxaaba mu demee bi sam yi seen dégg wa absaar ak seen bët ya. Wa inna Allah naka Yàlla ala kulli shay lépp lu mën a doon, wala nga xadiir aji attan ala kulli shay lépp lu mën a doon. Yaa ayyuhan naasu, foo ko dégg waa Màkka la. Yaa ayyuhan naasu, yéen waa Màkka. Yaa ayyuhal lazina aamanu, foo ko dégg Madina la. Ndax boobu yéefar ya Màkka lañ féeti. Moo tax yaa ayyuhan naasu, yéen waa Màkka, wala yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñëpp, ñu ne ha, u'budu, wéetali jaamu, rabbakum seen borom. Kon foo ayyuhan, foo ko dégg rek waa Màkka lay waxal. Wéetal Yàlla lay santaane, wéetal Yàlla lay santaane foofu. Bu ne yaa ayyuhal lazina aamanu, ndigle le, day digle mbaa muy tere. Yaa ayyuhal lazina aamanu, ñu ne ah, mun nangam ak def leen nangam ak nangam. Mu ne u'budu, wéete leen ci jaamu, ndax ba Màkka yéefar ñoo bari woon. Rabbakum seen borom la si ka nga xam ne xalaqakum moo leen bind, nga xam ne ku leen woon dara. Wa moo bind alla seen gaa yi nga xam ne mi ne xam lu nekk seen jëkk la xaala ndax yéen tax taxoore ngeen ragal Yàlla. Ala si Yàlla ma nga xam ne jaxala xala xala foofu jaxala mu jël na xalaxa jaxala def na waaye xalaxa bind na la ci nam. Waaw, xalaxa jaxala bind na lakum ñeen arda suuf firaasan kem lal mu tàlli lool, mu tàlli lool ni tappi doo pëtax dégg du la jam lépp nga dox simple. Wasama bi na asamaan binaan comme bala fanaas comme terrasse. Waan sala wàcc na mina sama ci asamaan maa ndox fa xaraja mu génne bi ci wàll asamaan mina an sabaraati mboolem xeeti gàncax. Mina sabaraatin ay mboolem xeeti gàncax. Risqan di wërsëg lakum ñe leen ngeen di ci lekk ak di seefal seeni jur. Ngeen lekk ci gàncax gi ay yéen ak seeni jur. Fala taj'alu rek bu leen mujjal lillaahi ñi andaadan ay dendandoo. Bu leen defal Yàlla dendandoo di ko bokkaale jaamu ga. Wa antum yéen ta'lamuun ngeen xam loola. Wa in kuntum, wa Yàlla wa in kuntum nekk ngeen fii raybin sikk sakka mimmaa nazzalnaa wàcce naa ko min abdinaa ala abdinaa sama jaami Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne Alxuraan bi bàyyi ko fa Yàlla faatu indi leen bi suuratin saar mislihi bi mel ne Alxuraan. Bu dee am ngeen sikk sàkk ci Alxuraan yi mu wàcc ci Muhammad ne bàyyi ko fi Yàlla, indi leen saar bi mel ne Alxuraan ca leeral ga ak nose ga ak bayaan ba. Nee na indi leen ñetti, li gën a néew indi leen ñetti aaya, ñetti aaya. Indi leen ñetti aaya sax, ñetti aaya rek indi leen ko. Wad'u woo leen suhadaakum seen yàlla yi ngeen di jaamu, min duunillaahi ngeen bàyyi Yàlla nag, bu leen woo Yàlla de, woo leen xërëm yi dimbali leen ci indi ñetti aaya. Waaw, indi leen seen, woo leen seen xërëm yi ngeen di jaamu ñu dimbali leen ci ngeen indi ñetti aaya Alxuraan. In kuntum dem nekkeen saadiqiin di dëggal ne lii Muhammad da ko fent. Yéen wax Muhammad moo créé Alxuraan, lii bàyyi ko fi Yàlla. Ah, yéen Muhammad arab la, yéen arab ngeen, acca indi leen. Yàlla fa in lam taf'alu, fa in lam taf'alu, ndem defu leen li ñu tudd ngir seen lot, wala taf'alu ngeen ko def mukk ngir seen ñàkk man. Ci fa in lam taf'alu, ndem mënu ko def ngir seen lot, wala taf'alu, dinañ ko mën a def mukk ngir seen lot. Kon fattaqullaaha, ragalal Yàlla ci gëm ko, ragalal Yàlla ci gëm ko, ngeen xam ne lii Alxuraan du waxu mbindeef. Tabaarakallah, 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 tabaarakallah. Tabaarakallah. Kon naaru sawara, fattaqu, ragal leen kon. Fattaqu, ragal leen Yàlla ci gëm ko.
Te ngeen xam ne alors lii du waxu mbindeef. Annaaru sawara te wax ne waquuduhaa ngàññ ma waxetaan naasu nit la muy yéefar wax ya ak duju xorom. Sawara la koy taal yéefar la ak xërëm ñooy taal sawara. Oxidat waa ji def na oxidat pare na kaafi ñeelooy waj ñeelooy lil kaafi ñeelooy weddi ñi. Yàlla wa basiri xamleel, wa basiri du bégle la firi, waaye du fii bu xamleel. Allazina gaa yi nga xam ne amono dëgg nañ seen ngëm, lan la Yàlla di bégal? Wa amilu ñu jëf saalihatin farata ak sunna. Lan leen di wax? Anna law naka ñeel leen jannaati ay tool yoo xam ne borom garab lañ sëq ak i dëkkuwaay. Tajri dina daw min tahtiha sa ron taax ya ak ron garab ya anhaaru ay dex. Kullamaa ruziqu saa yoo xam ne wërsëgal nañ leen minhaa ci yooyu àjjana ci ay ñam yoo xam ne dafa jóge min samarati ci meññ ma rizqan ba xaalu ñu ne haza lii kat la si kem la nga xam ne ruziqna was mi xal ba njëkk àddina. Bu ñu joxee banaana, ñu ne banaana bii kat moo banaana ba ñu lekk àddina ñoo yem. Bu ñu joxee mango, ñu ne mango ji kat moo mango yi ñu lekk àddina ñoo yem. Waatu joxe nañu bii wërsëg woowee mutasaabihan nuroo na de, waaye kat mutasaabihan nuroo na de. Waaw, nuroo na waaye bokkuñu de, nuroowuñu de. Walahum ñene leen fiihaa ci bi àjjana azwaajun ay jabar mutahharatun ñu laabal ci mbërëg. Jabari àjjana du gis baax, du gis regal, du gis mbërëg. Waaw. Wa hum ñoom xaalidun way sax lañu fiihaa ci biir àjjana, duñu génn mukk. Fa tabarakallah. Moo tax aaya boobu aaya ubbeeku la ci lépp, góor ji lépp, macha Allah. Bu àndeeg 20 garab yu am meññet, incha Allah ubbeeku la ci lépp, fànn bu nekk, macha Allah. Moo tax Yàlla ne fa amma lazina, waaw, inna Allaha, Yàlla nag di indi exemple ci weñ, indi exemple ci jargoñ. Ñu ne waaw, Yàlla lan la Yàlla namm ci yu ñàkk solo yi mu di ko tudd? Maa araada Allahu bi zikri hazihi asyaa wal alxasiisa. Waaye yëf yu ñàkk fayda yi, yoomu solo yi, lu ci Yàlla jublu ba di ko tudd, ay weñ ak i jargoñ ak i ay yemb ak yu demee noonu, yu ñàkk solo yi, lu ci Yàlla jublu ba di ko tudd? Yàlla, inna Allah, naka Yàlla, laa yastaxyi du yaras, laa yastaxyi du rus, ana yéen ba mu sadd mas exemple maa wu mu ci mën a doon. Yàlla ne joxama rusuma jox exemple ak wu mu ci mën a doon, maa wu mu ci mën a doon, wax ba xam moo xam yoo la, fa wax aw la kër gën a kawe yoo, moo xam yoo la aw lu gën a kawe yoo, rusuma see jox exemple. Ndax bu gisee Yàlla joxe yi pour jegeel digg doomu aadama ji moo tax. Waaw, doomu aadama foog nga xëcc ko li ko gën a jege, nga jox ci exemple mën a dégg li ngay wax. Yàlla fa amaa lazina gaa yi nga xam ne aamanu gëm nañu, fa ya'lamuuna dinañu xam ne annahu naka léeb bii wala exemple bii ma joxe xaqun aji sax la, aji tàbbi fa war a tàbbi la, min rabbihim du ko seen boroom. Wa ammaa lazina daal gaa yi nga xam ne ka fa weddi nañu, fa yaquluuna ñu wax maaza araada ana la namm laahu Yàlla bi haza masa bi la léeb bi la exemple lu si Yàlla namm ba di ko def. Yudillu dina sànk, yudillu réeral bihi ci léeb bii Yàlla def kasiiran ñu bari kat, dañ léeb duñ ko xam. Waaye dina gindi bii léeb bi kasiiran ñu bari ci jullit ñi, dañ yokk seen dëggal. Yàlla wa maa yudillu déet muy réeral, wa maa yudillu déet muy sànk bii léeb ba exemple bii illal faasiquun ndara way génn ñu topp. Allazi mooy gaa yi nga xam ne yanquduuna ña ngay firi ahda Llaahi kóllëre Yàlla gi, ña ngay firi kóllëre Yàlla gi, ci bañ a gëm yonent bi. Min ba'di misaaqihi ginnaaw bu ñu ko dëgëralee. Wa yaqta'uuna ña ngay dagg maa la amara digal laahu Yàlla bi ak woosu ak jokkoom, muy gëm yonent bi ak dog bokk gi. Wa yufsiduuna ña ngay yàq fi ardi suuf, wa ulaa'ika yooyu gaa yu melal Hum alxaasiruun, mooy ña perte. Kayfa kawtéef, kayfa takfuruun, naka la ñuy weddee sax ñoom waa Màkka? Kayfa takfuruun, naka la ñuy weddee ñoom waa Màkka? Bi la ci Yàlla, wa kuntum, te nekkoon nañ, amwaatan di way dee, ndax ba nekkee te xonte man seen biiri bàyya ay dañoo deewoon. Fa ahyaakum, ma dundal leen seen ruumi biiru ndey. Summa yumiitukum, topp ma rey leen ginnaaw seen dig jotee. Summa yuhyikum, topp dund leen ci dekkal leen. Summa turjaxoona, topp leen ili jëm ci Yàlla, ma fay leen seen jëf. Woowu Yàlla la si ba nga xam ne xalaqa bind lakum ñeel leen maa fi ardi mboolem nekk suuf jamii'an, mboolem si ngeen di si mën a jariñoo, kon xalam leen. Summa stawaa, topp mu yemoo ginnaaw bi ne loolu ilaa sab'i asamaan, fa sawaahunna, mu yemale leen ba juróom-ñaari asamaan. Sab'a samawaatin, juróom-ñaari asamaan. Woom Yàlla xaliim aji xam la bi kulli shay'in, lépp lu mën a doon. Boo fàttali ko yow Muhammad, wa fàttali ko yow Muhammad, is xaala wax rabbuka sa boroom, lil malaaka ñeel malaaka yi, inni naka man jaahilun aji na ma laa mujjal ardi suuf xalifatan ku may wuutu di wéy samay atte te mooy Aadama. Xaalu ñu ne atajhalu, ndax da ngay def fiihaa ci suuf man jëmm yoo xam ne yufsidu day yàq fiihaa ci suuf ci mooy Yàlla, wa yasfiku muy tuur dimaa deret. Ndax tuuma da ko yàgg na def. Malaaka yi ñu njëkk tuumaal doomu aadama yi. Ba leen Yàlla waxee damaa bëgg a def ku may représenté di wér samay atte yi demee noonu, ñu ne Yàlla ndax day ci kaw suuf, koo xam ne day yàq ak tuur deret, te ñun malaaka ñoo la gën a tedd, ñoo gën a tedd ñëpp. Ñu wate Yàlla malaaka yi de, wa nahnu Yàlla nusabbihu ñu ngi sabbal, nusabbihu ñu ngi làmboo di sabbal, bi hamdika sant ñu ngi subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi wa bihamdihi, wa nuqaddisu ñu ngi sellal laka ñeel la yow Yàlla. Kon que ñoo gën a yeewoo représenté si kaw suuf, ñoo gën a yeewoo représenté la si kaw suuf, ñoo gën a yeewoo. Xaala Yàlla ne, inni naka man Yàlla a'lamu xam naa maa laa ta'lamuuna lu ngeen xamul, xam naa lu ngeen xamul. Waaw, ndax lan? Ndax am na si doomu aadama ñoo xam ne dañuy topp Yàlla, am na ñoo xam ne dañuy topp Yàlla, am na ñoo xam ne dañuy moy Yàlla. Ndax malaaka bi dañu mës a jëw, Yàlla jàpp leen. Dan lan yaxluq rabbuna xal akramu alayhi minna wala a'lamu li sabqina lahu, waaw, wa ra'aytuna ma lam yaraahu. Ndax Yàlla bind na ku ñu gën a tedd, ndax Yàlla bind na ku ñëpp xam-xam, ndax Yàlla bind ñu ku ñu gën a xam Yàlla, ndax Yàlla bind na ku ñëpp gis-gis ñun malaaka. Yàlla na baax na. Yàlla daal di bind Adama. Ba mu bind Adama, bind malaaka bu mu ne dama jox ko suuf. Malaaka daa suuf la téye. Ba ko bindee, mu ne ko foo ma jëme? Mu ne ko xanaa Yàlla. Ñeneen wax bind na ko. Mu ne ko suuf, mu ne Yàlla ne la wax suuf, suuf doo bind si yow koo xam ne kat su ma toppee ma dugg àjjana, su ma moyee ma dugal ko sawara. Suuf ne ko waaw Yàlla, ndax da ngay bind ci man suuf koo xam ne nii ëllëg mi ni ma ëllëg ba koy lakk sawara? Daal di jooy. Ba mu jooyee, suuf daal di génne bal ndox. Ndox moomee mooy daw ba yomal xiyaam, mooy géej yi nga gis ak dex yi. Moo war a dex yi, géej yi, yooyu mën a jooy moom la. Mu yónnee malaaka naka dama tibbal bu suuf. Malaaka dama tibb, mu ne foo ma jëmee, mu ne ko Yàlla. Mu ne ko ndax nga yóbbu si koo xam ne ëllëg damay boole moom dugal safara. Teg ma tin, suuf na ko yarax. Malaaka na ko yarax. Ba mu yónnee malaakal mawti nag, moo mujj a dem. Ba mu nee mu ne ko waaw, ba mu neex tibb, nga ne dama indi ma suuf, mu dem tibb, suuf jooy. Ne ko dimbale ma, ndax damay yóbbu si koo xam ne ëllëg damay bind jaam, may bind si jaam boo xam ne ëllëg mu boole ma mu dugal safara, teg ma tin bañ maa yóbbu. Mu ne ko def santaane Yàlla moo ma gënal, moo ma gënal bàyyi say santaane. Mu wax wax, mu ne ko dama ne santaane Yàlla, def santaane Yàlla moo ma gënal def say santaane suuf. Mu yuuxu yuuxu mu téye, dikk na bëcc ci kanam Yàlla.
Te ku ma si yónni kat, boo dikkee bu Yàlla ne waaw Adamu, mu ne man kat dama koo tibb mu saraxu ma bàyyi ma tinu ma bàyyi ko fa. Waaye malaaka bi mu ñëwee ba na ko yow malaka mawti, mu ne ko yow lu mu la wax? Mu tinu na ma, saraxu na ma, wax na ma lu nekk, waaye damaa lank ne ko def santaane Yàlla moo ma gënal def say santaane. Yàlla ko na kaay yow nag laay nommé ëllëg yaay jël ruuy jaam yi, ndax da nga ñu ngeen amee xol bu wow, ëllëg yow laay nommé ngay jël ruuxi jaam yi, fekk ndey ak baay nga jël doom ja, fekk doom di nàmp nga jël doom ja, fekk doom di nàmp nga jël ndey ja bàyyi ko fa, wala fekk doom ak baay ba nga jël baay ba bàyyi fa doom ja, ñu yuuxuloo nga dem sa yoon. Yow laa koy nommé, yow laa nommé mission boobu. Moo tax Yàlla nommé ko malakal mawti. Waaw, ndax sa xol bu dëgër, ñee ñaan nañ ko ndimbal, seen xol daw, mu bàyyi ndax yërmande. Moom nag lank yërmande boobu Yàlla ko ni nga ñàkk yërmande nag yow laay nommé lool, ndax lii ku dëgër moo ko man. Yàlla dama ko xam nommé ko lool. Moo tax malaaka moomu, moo tax Yàlla ne ba malaaka yi waxee lii nag, Yàlla ne xam naa lu ma xamul. Yàlla daal di bind sama aadama nag, ba ko bindee ba noppi, wa allama xamal na aadama asma tur ya kullaha yëpp. Suñu borom daal di xamal aadama mboolem tur yi, fekk ne junni métier la, suñu borom xamal na ko aadama ne ko lii nangam, lii nangam, lii nangam la. Daal di woo malaaka yi, daal di woo leen ñu sàppi, aadama sàppi. Suma xara doxum daal di gaaral alaki malaka ci malaaka yi, fa xaala borom bi ci yéen an bi ooni xamal leen ma, an bi ooni informa leen ma, an bi ooni xamal leen ma bees may tur haawula yi ñuy tudd. En ku ñoom nekk ngeen saadixi dëgg yi ne yéene ne Yàlla bindu ku leen gën a tedd, Yàlla bindu ku leen ëpp xam-xam, Yàlla bindul ku leen gën a xam Yàlla. Ayca wax leen. Gaa yi xoolante xoolante xoolante, xamuñu dara, xamuñu ko. Ñu xool xool xamuñu nu ñu tudd. Yàlla ca wax leen. Gaa yi kenn mënut a wax. Xaala borom bi daal wax ne lan la malaaka yi tontu? Xaaloo malaaka yi ne subhaanaka sell ñeel na la, laa xam de benn xam-xam danaa dee ñeel illa ma xalamtanaa, ndara xam-xam boo ñu xamoon. Ndé ñu am benn xam-xam loolu da ñu koo xamal yow Yàlla, ndax innaka naka Yàlla anta yow alimun yaa ji xam ji, alxakimun yaa ji xereñ ji. Xaala borom bi, xaala wax ma borom bi na yaa aadama, yow aadama, anbihum xamal leen, xamalal malaaka yi bees maam tur yi ñuy tudd. Aadama na ñoo képp jóg taxaw, kii nangam la, kii nangam tudd, kii nangam tudd, kii nangam tudd, ba junni mbir yi, ba junni mbir yi jeex. Farma anbahum ba nga xam aadama xamal na leen ko bees sama tur yépp. Xaala borom bi daa wax ne ci yedd yéen malaaka yi, alam aqul xaala maa waxutoon lakum ñeen leen i naka ba Yàlla axala wa xam naa xay ba li fàddu sama waat asamaan juróom ñu arde suuf, waa xala wa xam naa maa tudd li ngeen di feeñal ne Yàlla bindul si kaw suuf ku leen gën a tedd, wa maa ko li nga nekkoon toog mu di ko nëbbu naan Yàlla bindul ko ñu gën a tedd, Yàlla bindul ko ñëpp xam-xam, Yàlla bindul ko ñu gën a tedd, Yàlla bindul ko ñu gën a ëpp xam-xam. Ba ngeen wax di ma ji jëw da ngeen xamu woon lool. Mooy Yàlla ne Yàlla wa fàttalikul iskul naa waxee lii ma la ñëw isjudu sujootal leen li aadama ñu aadama sujootu lunk, sujootu lunk ne la ñuy wax, waaye sujootu jë, sujootu lunk. Waaw, sujoot mooy jigéen ni muy sujootee, ni muy sujootee, ni muy nuyoo ji noonu mu sujoot lunk, noonu la mu malaaka yi nuyoo. Moo tax sujoot fa tabarakallahu tabarrukun li cheikh. Moo tax nuyu nit ki nuyu la nga fóon loxoom tabarruku la. Nit nuyu la nga jël sa jë sujjóot, loolu suñu tabarruku la. Ndax lan? Ñu bëri ñu naan xaraam na xaraam, waaye dañoo xamul. Ndax nitu Yàlla xamul nitu Yàlla, ñàkk nitu Yàlla fépp fu mu laal sa yaram foofu dem sawar. Moo tax ñàkk xam Moo tax bu ñu suñu mbokk murid bu ñu sujjootee ñu ne lii kenn sujjootalul Yàlla. Ah kay, yow nag xamul, yow xamul rek. Waaye boo dee xaqiiqa, ñaqu nitu Yàlla fu mu tegee foofu dem safara. Moo waral loolu ñu sujjóot boobu, foofu fu mu tegee foofu dem safara, du lokk mukk. Moo tax bu sa xam-xam néewul lu bari waroo ko weddi. Bu sa xam-xam soriwul waroo loo gis weddi ko. Ku weddi dara war fa teg dara. Ku weddi dara teg fa dara. Moo Yàlla xul naa wax li aadama sujjóot, sujjóot Aadama. Fa sajadu, sujjóot ñëpp, illaa Iblis, dara Iblis. Iblis nag jinne la, mooy bàyyi jinne yi bu nekk diggante malaaka yi. Iblis bu garaw la. Iblis nekk na bëkk néegu sawara 40,000 at, 40 000 ans. Nekk na ko bëkk néegu àjjana, nekk na bëkk néegu àjjana 40 000 ans. Ànd nag malaaka yi 8000 at mu nekk ak malaaka yi. Waar na malaaka yi 20,000 at yoo xam ne moo leen di waar, di leen delloo si Yàlla ak di leen jàngal ak di leen xamal. Nekk na kuréel yi nii 30,000 at. Nekk na ruuxaaniya 1000 at. Wër na aras moom Iblis 14,000 ci at. 14 000 ah nekk wër na ko aras. Iblis, turam waa dina aabi lañ ko tuddee. Waa turam aabi lañ ko tuddee. Asamaani ñaareel saahi lañ ko tuddee. Asamaani ñetteel aarif lañ ko tuddee. Asamaani ñeenteel waliyu lañ ko tuddee. Asamaani juróomeel taqi lañ ko tuddee. Asamaani juróom-benneel xaasi lañ ko tuddee. Asamaani juróom-ñaar asasi la tudd. Lawhul mahfuus Iblis. Iblis muy baat bi mooy huwa xaafil an aaqibati amrihi. Iblis mooy ki nga xam ne dafa réere mbiram, maanaam xamul ëllëgam, mooy Iblis. Iblis bi nga xam ne malaaka yi daje nañu, bi malaaka yi dajee ñu wax ne am na benn nitu Yàlla, am na koo xam ne Yàlla da ko war a dégrader. Ñu ne ñëw si Israfil, jubóo na ak boromam, lu mu ñaan Yàlla nangu ko. Ndax malaaka yi dañu wër aras, gis ci aras ñu bind am na ci jaam boo xam ne Yàlla dina ko dégrader. Ñu ne ñëw si Israfil, moom jubóo na ba lu mu ñaan boromam nangu ko, dañuy dem mu dem mu ñaan Yàlla mu musal ñu si. Ñu dem si mu ne dem leen si Asasil, dem ci Asasil. Asasil boobu mooy Iblis, lu mu ñaan Yàlla mu nangu ko. Ñu dikk ne ko, ah, am na jaam boo xam ne kat Yàlla nee na dina ko dégrader, ah, ñu bëgg nga ñaan Yàlla musal ñu si, ñu tàllal. Mun na jàng nga naan nga ëpp, Yàlla leen si Yàlla musal. Waaw, Yàlla mucc nañu waaye muccul. Moo tax boo ñaan dara, Yàlla nañu Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla may nangam. Waaye boo Yàlla leen Yàlla defal nangam, Yàlla leen ko defal, Yàlla leen Yàlla musal, day mucc waaye doo mucc. Ñee ñaa nga nangu na, waaye dañ naan si kaw. Loo war a Iblis Yàlla dégradé ko. Moo tax da war ne Yàlla nañu Yàlla musal ca kookee. Kooku mooy Iblis. Iblis nag, ci Alxuraan juróom-ñaari barab la ko Yàlla tudd. Baatu Iblis juróom-ñaari barab la ko Yàlla tudd ci Alxuraan. Muy Baqara, Araaf, Xajar, Israa, Kahfi, Taaha ak Saad. Juróom-ñaari barab yi la Yàlla tudd baatu Iblis. Moo tax ku doy waar, ku doy waar la Iblis. Dinañu dawal ko incha Allah beneen yoon. Daje ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daje ba daje woon, mu daje bu tàng jër ak saxaaba yi. Kooku mooy Iblis. Kooku mooy Iblis. Iblis moom nag nekkutoon jinn, nekkutoon malaaka, waaye jinn la. Jinn la bu newoon ci biir malaaka yi. Aba bañ na, bañ a sujjóot. Yàlla sujjóotal Aadama, mu du ma sujjóot. Ndax lan? Li tax dafa ma forom Aadama nañ ko bindee, mu daan ne ko koŋ, koŋ, koŋ ci biir bi, koŋ, xam nga ne ko waaye ku ñaaw ngay doon, xam naa ne yow mii, fekkee dañ ko weer, Yàlla ko weer doon si naaj wi, mu ban la woon, woowul.
Ba mu rombee biir bi la fëgg. Mu wati jum moo tolloo jumbax. Ni xaw ma lan la waaye xaw ma loo doon de, waaye yow mii ku doy waar nga xam naa boo demee. Ne cam xaw ma lan loo doon de, waaye bis bu mu Yàlla ne sujjóotal leen, maay damay lànk du ma sujjóot. Dégg nga de, xaw ma loo doon de, waaye bis bu Yàlla ne sujjóotal leen ko, man damaa njëkk a lànk du ma sujjóot. Yàlla xam na loolu si xelam la ko wax ne. Te waa Adama yow wala ko ci ruux. Moo tax kenn bu Yàlla ne sujjóotal leen nag mu lànk. Abaa bañ na. Wastakbara màgg màggalu na, naa ana xayrun minhu. Ne maa ko gën. Wa kaana nekk Iblis mina kaafiriin bokk sa way weddi ña. Wa kaana nekk Iblis mina kaafiriina bokk sa way weddi ña. Weddi na mooy Iblis. Kon kooku moo di Iblis. Wax nañu ne Iblis bi Yàlla na sujjóotal leen, Iblis da doon xool, contrôler ana kan moo ñemee lànk ndigalul Yàlla. Moom bu ñëpp sujjóotee dafa dañ ko di xool ba xam kan moo ñemee lànk ndigalul Yàlla. Yàlla na ko, ah, Iblis, lu tax sujjóotoo? Mu jom ji jàpp ak rëy ga, mu ne si jëne du ma ko sujjóot. Yàlla ko lu tax? Mu ana xayrun minhu, maa ko gën. Mu ne baatu maa la gën, nga ne ko Yàlla, baatu maa la gën dafa garaaw. Inna akramakum indallahi atqaakum. Ngëneel ma nga fa Yàlla. Ki ragal Yàlla mooy ki gën ki. Moo tax baatu maa la gën la Yàlla alagoon Iblis. Moo tax képp kuy rëy, yaa ngi Iblis yéenay bokk loosement la yowmal xiyaam. Képp kuy màgg màgg woote Yàlla, ëllëg yaa Firawna yéenay bokk loosement. Képp koo xam ne da ngaa bëgg pal, ëllëg yaa Haamaana yéenay bokk loosement. Képp koo xam ne da ngaa bew, ëllëg yaa Xaaroon yéenay bokk loosement. Waaw. Képp koo xam ne da ngaa rey nit, ëllëg yaa Xaabil yéen a bokk loosement, ndax kooku mooy sa njaatigi. Mooy Iblis, mooy njaatigeel ñi rëy ñëpp. Te yonent bi neen képp ko rëy lu toll ni fepp sarra dugg sa xol ci rëy, doo dem àjjana. Doo dem àjjana. Rëy baaxul. Di julli dafa war a woyof. Te Iblis mooy rëy, mooy njaatigeel ñi rëy. Wala abaa bañ na, wastakbara màgg màggalu bañ a gëm, bañ a naan ana xay maa ko gën. Wa kaana nekk Iblis mina kaafiriin bokk sooy weddi ñu. Waxul naa ñu wax yaa Aadama, yow Aadama, uskun dëkkal, anta yow wa zawjuka ak sa tollanti bii, jannata àjjana awa. Wa kulaa ngeen lekk, minhaa àjjana ragadan ci yaatu. Lekk leen fu leen neex, yaatu leen. Xay siituma fu leen fa soob. Wala taqrabaa bu leen jege, haazihi sajara gi garab. Fatakuunaa ko di ngeen nekk kat mina zaalimiin bokk sa way mooy ño way tooñ ñi. Moo tax Aadama bi ko suñu borom bindee, mënut a composé ak malaaka yi, bokkuñu xeet. Aadama nit la. Ah, malaaka yi nuuraan yi lañ. Te Aadama suuf la. Mënuñu composé wu. Iblis sawara la. Comme wéetaay googu wéet, muy xutba bisu àjjuma ba wat tëddi nelaw, suñu borom rocc ci faaru càmmoñ gi, génn ci benn faar, bind ko muy Xawa, tëral ko ci wetam. Moo war a faaru góor, faaru càmmoñ gi manqué. Genn gi 18 la, bi 17 la. Benn wet gi 18 faar la, benn bi 17 faar la. Ndax si benn bi lañ génnee sunu maam Xawa. Bi mu yeewoo, yeewu, daa tàllal loxo bi, fudd daa tàllal loxo bi, malaaka nag ma dafa ndànk de, attention de. Mu ne lu tax? Mu ne nga cat ko, lewagu la. Lewagu la ndax mbëggeel commencé na ko dugg ci, dugg ba ko teg loxo. Ñëw téel sa loxo, malaaka téel sa loxo, téel sa loxo. Mu ne lu tax? Ñu ne nga ngay xëccan. Mu ne xul naa ñu wax, ahbitu wàcc leen minhaa ci ay àjjana jamii'an mboole seen. Fa immaa benn, yaatiyannakum mu dikkale minni ci hudan njub, fa man tabi'a ko xam topp na hudaaya sama njub, gëm ma te jëfe ko. Falaa xawfun di ragal alayhim nekk si ñoom, wala dinañu yahzanuun jàq ci àllaaxira. Wala si gaa yi xam ne kafara weddi nañu, wa kazzabu ñu weddi bi aayaati sama alxuraan yi, ulaa'ika yooyu gaa yi ashaabu naari, ñooy gaa yi àndal sawara, hum ñoom xaaliduun way sax lañu fiihaa ci biir sawara. Yaa bani Israa'iila, yéen giir bani Israa'iila, yéen doomi Yaquba yi. Israël foo ko dégg mooy doomi Yaquba.
Uskuru, fàttaliku leen, ni xamante sama xéewal di xéewal nga xam ne xamtu xéewal naa ko alaykum ci yéen seeni baay ba wala musalee ca Firawna, ca mbënn ma ak gën kii ba ker ga. Woowu fa matal leen bi haadi sama kóllëre ci gëm Muhammad. Woowu fi matal bi haadikum ci kóllëre si yéen ci yoon leen dugal àjjana. Wa iyaaya wala nga farhabuun, ragal leen ma, wa iyaaya man kot. Wa aaminu, na ngeen gëm bi maa la anzaltu, wàcce naa ko muy Alxuraan, musaddiqan muy dëggal li maa ma'akum li nga ànd ak Alxuraan dafa ñëw dëggal Tawreet ak Injiil. Wala takuunu, bu leen nekk awwala kaafirin, njëlbéen njëkk bi ci Alxuraan. Wala tashtaru, bu leen weccee bi ayaati sama ay samanan njëg xaliilan gu néew. Wayaay man kot fattaquuni, ragal leen ma. Wala talbisu, bu leen jaxase alxaq dëgg bil baatil ak neen. Wala taktumu, bu leen nëbbu alxaq dëgg te mooy melokaan yonent bi, wa antum yéen ta'lamuun ngeen xam ne loolu. Wa aqiimu salaata, na ngeen taxawal julli. Wa aatu zakata, na ngeen taxawal, na ngeen jël asaka. Warka'u, na ngeen rukkoo, ma'a raaki'iin ànd ak way rukkoo ña. Warka'u, na ngeen julli, ma'a raaki'iin ànd ak way julli, mooy xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga gërëm ataamuruuna. Kon ñu taxaw foofu incha Allah.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نبي سلام.